Nee na it, nee na sànku sax mettiwul, waaye sànkoo ci këru dëgg moo metti. Seetal loolu, bés bu ne mu xuloo kook xale yi, bés bu ne, bés bu ne mu xuloo kook ñoom. Sànku mettiwul, sànkoo ci këru dëgg moo metti. Waaw. Sànku mettiwul, mais sànkoo ci këru dëgg moo metti. Waaw. Naa ko faral di xuloog ñi ci biir kër gi, dinaa leen wax ni jàmbur yi ci àll bi ni ñuy dégloo, yéen du ngeen dégloo noonu. Daa defe ni wàcc na leen, waaye wàccu leen mukk. Bés bu ne ma wax leen ko, ndax maa tax man maa leen mag, te bés bu ne ma am bind. Waaw, du ma jëlal bind mukk, du ma jëlal bind. Ba ma gënee di xaleel nag laa gënoon sawar. Boobu ku ma gis ñu ne boroom xam-xam nga, dinaa la laaj wala ma toog ak yow. Ñépp xamoon na ko ci man. Waaw, doomi soxna yi fi ne, ku ci mel ni Serigne Abbas Sall ca Louga, suma wëllëre la woon, may ndaw muy mag ci man, waaye ci xam-xam rek lañ daan waxtaan. Waaw, ba ci baatu tashayux bi moo ma ko jëkk digal, laa tarkanu naxwa tashayuxi. Booba maa ngi jàng naxwu. Waaw, booba maa ngi jàng naxwu, mu ñëw juste fekk maa ngi def benn xasida. Waaw, ndax ku teel a way la. Waaw, ma ni ko iddiaul machixa gi Cheikh El Hadj Malick wax, ma ni ko ku ko bëgg a tëgg, ma ni ko ku ko bëgg a tëgg ban moo ci gën a jekk. Waaw, man ci daara ji mu sopp ma lool ba mu ëpp. Waaw, waaw, mu sopp ma ba mu ëpp, ba léegi daf koy wax. Waaw, soxna si mooma daan tooñ ni ma ba nga xaleel da nga sopp woon, waaye da nga màgg rek di tukulóor. Waaw, wax na dëgg, tukulóor moom bu màggee rek bakkan bi dikk. Waaw, ni ma bi nga xaleel da nga sopp woon, waaye da nga màgg rek tabarkalla bakkanu kaneen bi ñëw. Ma ne ko moo taxit àdduna tukki na. Waaw, Xalifa Muhammad Tulb Tamsir Mbodj fekke na ko, dafay ñëw Tiwaawoon, góor gi ni naa dem teeru ji ko, ci xulafaa yi cheikh yi la bokk. Ñu dem gaar ba teeru ko nag ba ñëw ci góor gi, mu ni góor gi lu tax nga bàyyi turandoo Cheikh Ahmad Tijani di ma teeru si? Waaw, waaw, man foofu laa mën a yem. Waaw, wallaay, ko lu tax nga bàyyi turandoo Cheikh di ma teeru si? Bu mu génnati. Waaw, wallaay, ni ko bu mu génnati. Waaw, bàyyil ko fi Cheikh rek mu toog fii. Waaw, mu génnati mukk. Waaye wax na dëgg. Waaye ma ni ko waaw, ma ni ko iddiaul machixa boo ko bëggee tëgg, mu ni tekk ba mujj, mu ni ma xanaa ñu tëgge ko tafaul tashayux. Waaw, waaw, mu ne ma ñu tëgge ko tafaul. Am na bés mu ñëw fekk maa ngi taalif benn téere bu ñuy wax al aqwalul munifa fi anna al xalifata huwa al xalifa. Waaw, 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 waaw. Booba dama ànd ak góor gi, def ni naa ànd ak Serigne Moussa Niang, ñu teerul ko Alaaji Baba Njong ca otoraay. Ñu dem teeru ko di ko indi nag ba tollu kër Bourdet. Déedéet, dafa wax Serigne Moussa ni ko ayna al xalifa? Mu ni ko mu ngi ci kër ga. Mu toog ñuy dem ba mu yàgg mu yëngal boppam ni ko al xalifa huwa al xalifa. Waaw, rek mu def ci man dara, ma ñëw rek commencé ci téere. Waaw, ba téere ba àgg, ma tudde ko al aqwalul munifa fi anna al xalifata huwa al xalifa. Waaw, Waaw. Waaye baatu tashayux ci Serigne Abbas laa ko jëlee. Waaw waaw. Mu def ci xasida bu rëy moom Serigne Abbas ca téere ba. Aqwalukum aqwalakum. Waaw. Moo ma ko wax. Aqwalukum aqwalakum. Aqwalukum aqwalakum. Serigne Abbas a ko wax wallaay. Ba ci Alxaaji Cheikh Gassam mim yi bi mu mujj def ci yonent bi, Tamsir Mbooj mii la ko jox, ni ko waxal Cheikh ni ko dafa mel ni xasida bi tàggoo la ci man. Waaw waaw, maa ko def ci yonent bi, waaye na ci def taqrir. Waaw, na ci def taqrir. Ma defal ko ca taqrir ca gannaaw ga, jox ko Tamsir mu delloo ko. Wallaay. Ba tax na réew mi ay sang rekk a fi nekk. Waaw waaw.
Dama doon ñaan ndigal bu ñu baptisé ko. Tuddee ko nashiidu shababi islami fi kulli ASR.
Fi kulli ASR.
Min yawmina hada ila yawmi nafxi.
Ba tey.
Waaw, ñu bëgg bu lépp ñëwee.
Waaw.
Enregistré nañ ko, ñu recopier ko, def ko nashr.
Ba tey.
Lépp ñëw itam nga jox nu nusxa bi bi ak mali.
Waaye yëpp ñëw na, tabarkalla. Yaa ayuha al awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaas wal insaafi, usikum bi thalathatin min sha'niha tashilu sayrikum ila al ahdaaf ila axiri al qasida. Ah, noonu rek la. E fa tabarakallahu, fa tabarakallahu. E loolu kenn amul lu ko ëpp comme ndono. Ah, kenn amul lu ko ëpp comme ndono, Yàlla xam na ko. Ah.